Ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias, Cour des comptes ak ministère de la Santé ak Action sociale. Dafa mel ni daal si ñoo tëggee woon ni tama ñu tëggee leen ñaari boor, mais fu mu nekk nii ministère de la Santé ñoo enu jonkolonko gi di daw. Fu mu nekk coow li yëpp mi ngi tegu si ñoom. Ministre ba woon ak ministre bu bees bi, seeni ñaari photo la ñu andi ci yéen kaay bi, mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak Marie Khémesse Ngom. Nee nañu nag nan la ñu doon gonfler chiffres yi, ndax man xam nga ne maa doon def li nga xam ne moom mooy communiqué bi. À chaque fois ministère bi joxe, man damaa dem ba joxe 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 ba dog. Mais ñun si suñu biir, ñi nga xam ne ñun audité wuñu, defuñu ay rapport, ñun sax dañ doon seet ne chiffres yi dañ ciy douter, parce que dañ lay andi lu nga xam ne ni parfois ñu ne la test bi moom moo ëpp cas contact bi, da ngay def calcul bi xam ne lii mënul ne am na erreur. Donc loolu moom nit ñi xamoon nañ ko bu yàgg. Yéene kaay bi nag ñëw na si tey ji, nee nañ ndekete yow dañ doon gonfler cas ñi nga xam ne ñoo feebaroon, wala test yi nga xam ne moom lañ réalisé, wala ñi nga xam ne cas guéri wala cas de décès yi, dañuy yokk yokk yokk. Ñii gis nga maire bi di yokkalaate sa jasad, ñii ñoo ko rawoon. Maire jasad bi di yokkalaate.
Mais c'est-à-dire c'est dangereux, maam, parce que tey jii bu ñu ñaanuma ko Yàlla, Yàlla bu mu am.
Ñii ñoo ko rawoon.
Bu fi beneen lu ni mel amaatoon tey jii nii, est-ce que véritablement liñ naan ay mesures préventives yi, ndax nit ñi danañ ko respecter?
Nañ ko sot xeex bi,
Voilà, est-ce que nit ñi danañ ko respecter comme ni mu waree?
Xam nga li ci xam nga respecté que sax nit ku nekk bu gisee ne bakkanam mi ngi ci, peut-être mën ko respecté, mais xam nga lan la, nit ñi effort bi ñu doon def ngir participer ci combat bi danañ ko dul jaralati. Yow da nga jëloon sa xaalis jënd say masque, des médias lu mu gàtt gàtt génn na ay millions enveloppe joxe ne dafa jàpp ci xeex ba noppi may leen ñuy publicité gratuite. Ndekete yoo jamono jooju nga xam ne ñi ngi naan yéen toog leen seeni kër, ñeneen ñi ngi remplir seeni poche. Jamono ji nga xam ne moom dafa mi ngi jënd ay masque am di maye, ñeneen ñi ñu ngi def ay surfacturation ne dañuy jënd ay masque xaw ma ñaata milliards dugal seeni poche. Jamono ji nga xam ne yaa ngi jënd ay gel hydroalcoolique di ko maye, ñi ngi génn xaalisu gel ñu jël def seen poche. Xam nga loolu da lay wax ne dara tey mari détail bi fi amaatoon, ñu ne ñëw leen ñu xeexandoo ko, dugal leen seen loxo, ku si nekk day banque loxo. Amaana boo si génnee pour jënd loo fejee sa njaboot. Donc.
Xam nga li ci gën a grave moo di ne ci jamono jooju muy am, ñu bëri dañ doon dute ci mbir yi.
Naan ndax am na wala.
Naan am na wala amul. Gëmuñu ko, gëmuñu ko. Mais léegi tey jii nii, mais loolu doxoon di raison ñi nga xam te ne nii ñoo ko doon wax.
C'est ça.
Dafa leer.
Ne serait-ce que pour ça, ci combat boo xam te ne nii kat ñun ñëpp dañoo gëmën ne loolu moo am. Waroon nañ def seen kéemtalaay kàttan ba bu yëf yi jeexee, au moins liñ leen doon ŋàññee ñu bañ ko gis ci ñoom.
Malheureusement loolu la ñu gis. Xalif général kullu murit moo njëkk a génn xaalisam dugal ko si, nga foog ne xaalis boobu ñu lekk war ko lekk noonu dina rees. Ah, dërëmu waay taaba taaba bii ñu dajale dugal ko ci fu nekk ñu ket fa, léegi loolu nga foog ne bu ñu ko lekkee dina rees. Nañ ko lijjanti.
Des comptes moom mi ngi ci ministère de la
Président Macky Sall, ah mi ngi doog a daj, mi ngi doog a daj. Daal Mi ngi nii.
Des na de.
Incroyable.
Am na beneen boo xam ne sax dama ko fàtte wax. Femme bi nga xam ne moom ñetti entreprise moo gagné presque 17 marchés. Ministère de la Santé au détriment de la Pharmacie nationale d'approvisionnement.
Moom kese moo gagné marché. Xanaa rek moom moo fi ne.
Ah mais loolooy wax ji de.
Très bien. Ayca kon nag président Macky Sall, loolu yëpp nga xam ne wax nañ ko fi nag, jàmbat googu yëpp nga xam ne askan wi indi na ko bool bu fees del, xam nga ne bii nag moom mënoo see teg conc, mënoo see teg tànk, mënoo see teg baaraam. Bii moom faw nga bàyyi dossier bi jàll, ñu daal di koy lijjanti, parce que xaalisu askan wi la, moomeelu askan wi la. Donc faw ñu lijjanti dossier boobu. Président Macky Sall moom il est obligé de sortir le bâton, faw mu dóor ñi nga xam ne ñoom lañ ci tudd. Yéenekaay bi en tout cas foofu la génn. Longue détention pré ak mandat de dépôt yi, les procureurs décortiquent les mots de la justice. Yéenekaay bi dikk na si ndax démb Ismaïla Madior Fall ñu ngi ko doon waxtaane sànq rek ci xibaar yi, dinañ ci ñëwaat. Pape Alé Niang, article 127 moo dala ci kawam, na mu génnee noonu la ñu ko fungaate waat yóbbuwaat. Tey jii war na jàkkaarloo wax ñi nga xam ne moom mooy procureur, su ma juumul dañu ko interpellé ni ki rek démb ci ngoon. Article 127 la ñu ko toppeewaat. Kon nag sous contrôle judiciaire bi lañu ko mujjee waat rek bindiwaat, daal di koy mujjee wooluwaat. Babacar Justin Mbengue bu Gëm Sa Bopp moom nag yekk na lu mel ni xeme ba Bassirou Diomaye Faye, ndax nag dañu gis ne comité bi doon saytu entreprise yi ñu war a gëstu moo nee nañu Bassirou Diomaye Faye la bokk. Te lii nag bu ko doxalee, c'est parce que politique la ci gis. Bu ci gisee politique, c'est parce que dafa jàpp ne kon Ousmane Sonko dafa ragale xel kii di Bougane Gueye Dany. Moom Bassirou Diomaye Faye non, moom bu Babacar Justin Mbengue bu Gëm Sa Bopp noonu la gisee si yéenekaay bi. Ñu jàll ba tey ci kopparu ko Covid bi nga xam ne moo bindoon itam fu mu nekk boor bu nekk la ñu koy tëggee. L'As Quotidien nag xaalis boobu du rees, en tout cas du rees, ndax ki nga xam ne moo di Aminata Touré ak Guy Marius Sagna nee nañ xaalis boobu mënul rees, mënul rees. Moo tax nag dugal nañu ab këyit Sàkku nag ñu gëstu li ni mel, convoqué sa Assemblée nationale képp nga xam ne moo sa laale moom dafa fa naan koy wax.
Waaw.
Ñi nga xam ne moo jëwriñ nag faw ñu woo leen nag ñu toog, parce que nag wax fa dëgg DAGE lu mu am doole doole doole, lu mu am pouvoir pouvoir, lu mu am ay prérogatives, mënul décaisser wala mënul jëfe ay dépenses yu nga xam ne ministre bi yëgul, wala loo xam ne kenn budgétisé ko, moom mu def budget boppam rek daal di koy joxe.
Ministre yi dañoo ñëw
Loolu mënul ne. En tout cas mu ngoog, Aminata Touré ak kii di Guy Marius Sagna sàkk nañu ñu yóbbu mbir yi sa Assemblée nationale. Loolu moom mooy député du peuple, ndax xaalisu askan wi la. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñoom nee nañ du ñu bàyyi mu sedd, dañu koy topp ba si cëppaandaw ga. Ñu jàll ci ba tey ci mbirum Covid bi la ñuy waxtaanee, waaye lu ko jiitu dañuy jël Papa Alé Niang. Gis nga Papa Alé Niang encore arrêté. Yéen kaay bi xam na ko, procureur moom ci boppam dafa bàyyi xel li nga xam ne mooy live bi mu defoon ak Mollah Morgun. Du ñàkk loolu moo tax ñu wooluwaat ko. Lépp dina leer en tout cas tey ji ci mardi bi. Procès bu ñaari député yi ñu tuddee kon nag ay député yu PUR nga xam ne ñoo daloon ci kaw soxna soosé, lay xeeñ si ñoom moo di 2 at yu nga xam ne dañu koy tëdd seen mandat député, ñu daal di koy dindi, ñu ràjjee leen, dàq leen si. En tout cas loolu mooy xeeñ, ndax nag Ami Ndiaye ñibbi mu ngi sàkku ñu génne 500 millions ndàmpee ko ko. Yéenekaay bi en tout cas foofu la génne boobu di Vox Populi. Ñu jàll ci Air Sénégal. Ay jafe-jafe rek lay dund ci évidence mu ñu ngi koy wax fu mu nekk nii. Air Sénégal nee nañ bu fekkoon moom moo war a defar deru Sénégal, mi ngi yàq deru Sénégal, ndax bëri na ay gàllankoor, ay manquement lu nga xam ne nii wax fa dëgg kenn bëggatul dem voyage jël Air Sénégal. Air Sénégal la honte, yéenekaay bi noonu la ko tuddee ci l'évidence. Ñu jàll ci Grand Place ak nag waa cak-cak yi. Ñoom nee nañ dañu bëgg andiwaat lu yees, tuddee andi nañ mouvement bu tudd Max deux roues. En tout cas Mamadou Gueye moom moo ko initié ci Grand Place. Ñoom dañu def ay jéego ngir nag ñi yëngu ci mbirum deux roues ñu gis ci seen bopp. 24 heures dafa ñëw ci Guy Marius Sagna, Aminata Touré fës ne nag jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy élimaanu jëwriñ yi nga xam ne fexe nañ ba andiwaat dossier bu ko war a yóbbu Assemblée nationale. Ñu andiwaat ay leeral ci koppar bi nga xam ne askan wi ñoom ñoo ko moom, ñoo dajale woon daal di koy génne ngir ñu xeex mbas mi. En tout cas yéenekaay bi di 24 heures fa la génne. Ñu jàll ci Direct News. Comme te nag DAGE yi ci boppam ñoom la ñu tuumal, benn DAGE génn na andi ci ay leeral. Moom moo nekkoon DAGE bu ministère de la culture ak bu communication. Moom dikk na ci bu baax, andi na ay leeral ci yéenekaay bi. Président moo ñu ko baaxee, ministre bi moomu ko. Telle est la réponse que nous ont été constamment servies. Moom nee na ñoom ñoo signé chèque yi joxe, mais ñii war a andi pièce justificative yi ñu ci bëri, koo ci laaj këyit mu ne la xaalis bi moomu leen ko, ministre bi moomu ko, donc andi ma benn këyit. Xeexu mbas mi la, ñun donc ay sénégalais lañ, président Macky Sall moo ñu ko baaxee. Nee na loolu moo tax yenn pièces yi ñoom ba fii ñu toll nii jotaguñ ko. Explication bu nga xam ne moom andi na ko moom Zale ci yéene kaay bi. Libération dafa ñëw ci beneen scandale. Réew mi nag moom ay scandale rek la bu dul Ay faux rek, ay faux, ay jaawatle sa poos ak poos askan wi, xam nga doxale nu la neexe, faux yu bari na fi.
Vraiment.
Fu mu nekk nii nag trafic passeport de service yi.
Plan décennal de lutte contre les inondations nag.
Boobu tamit.
750 milliards.
Anam fu milliards yi jaar te ndox maa ngi ba léegi di tagatee.
Ci jamono jooju nga xam ne askan wi ñu ngay tëmb nekk ci ay jafe-jafe. Man xaw ma nan la nit di nekkee ci jafe-jafe, yow xalaatoo lenn lu dul dóor moo ne.
Waaw, du mbas maa ngi nii ñu dem ba naan ñun amuñu ay lal yu ñu tëral malade si coronavirus bi. Demuñu woon ba manqué ay lal. Am na fi wala am? Waa léegi lal yooyu ñu manqué, mun ñoo jël si xaalis bi jënd ko ci. Jamono yooyu ñuy manqué ay lal, di ut ay école di tijji naan nañu fi dugal fee, di créer ay tentes, ah, di fi dugal malade. Instant boobu ay milliards mi ngi fi yoo xam ne bu ñu bëggoon tabax tey tey mu pare, tey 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 ñu tabax ko, ñu ngi koy dugal seen i poche. Xam nga loolu moo ko xoolal feebar ba kenn. En tout cas soxna si nee na wax fa dëgg moo nekkoon tentative ba mu njëkk, waaye nag si lañ ko jàppe mbirum trafic passeport de service yi, fausse note verbale yi, ordre de mission yi. Yéen kaay bi tey def na si gëstu bu yaatu. Aly Ngouille Ndiaye nag dafa mel ni ñoom sa mairie bu Linguère doxalinam des na yëngal. En tout cas transparence, reddition des comptes, yéen kaay bi dikk na ci. Source a dafa ñëw ci li nga doon waxtaanee sànq ni beneen tong-tong bu nga xam ne njort nañu ko ci Coupe du monde bi, koppar bi nga xam ne jot nañu ko si jël, prime yi ak nag ni ñu ko séddaatlee. Augustin Senghor, Cheikh Tidiane Seck, Djibril Wade, Amadou Kane mi ngi ci biir, Adama Ndour. Nee na ñoom la délégation bi tànnoon ci, mais bi ñu dellu see dañu jàpp ne kon mboolem COMEX bi yëpp War nañu jot ci koppar bi, waaye dañoo dem ba gis ne ñaari groupe la: groupe bi ñoo ñam, groupe bi ñamaguñu. Donc ñi ñoo encaissé, ñii encaissé guñu. Yéenekaay bi foofu la génne tey beneen tong-tong mondial. Mais tong-tong corona business la bii, mondial business, mondial dealer.
Te wax ji mooy dañoo ne woon boo ngeen demee ñëw dañuy séddoo.
Waaw, dañoo ñëppay séddoo, ñëppay maase, ku si nekk jot sa enveloppe. Mais dañ ne fu mu nekk nii benn groupe ñoo ñam, benn groupe ñamuñu.
Na lànk ne duñu séddoo moo ni.
Waaw, ñii ñoo encaissé pay na nag du ñu cëral ñi si des.
Te ñi encaissé wul moo ëpp ñi encaissé.
Ñi encaissé wu ñoo ëpp. Fu mu nekk nii yéen kaay baa ngi ni fa la génn lu mu gàtt ma xool prime estimée entre 60 et 75 millions et les laissés en rade. Ñenn ñi manko wuti ndam li. Ceux qui n'ont pas encore reçu sont même prêts à tout jusqu'à l'implosion. Ah, kon manko wuti ndam li, kon ni mu juddoo noonu la na deewee ndax lan xaalis. Mais nag 60 75 millions du ay caaxaan.
Man ko wuti prime Mame Mbaye, gis nga waxtu wi jox na.
Ah, jot na. Peut-être jeexalee entreprise yi nga xam ne am nañu ndam. C50 PN mi ngi ci, ma jël ko rek nga may ma ko, parce que nag combat la bu nga xam ne nii dañ ko doon mëne, mi ngi ci mandat. Combat bu nga xam ne ñu ngi ko doon mëne waa club 50% préférence nationale. Déjà seen combat bi ñu mëne commencé nañ ci am ndam, ndax Vinci mi nga xam ne moom la ñu dénkoon liggéeyub benn barrage bu nekk sa Kédougou, mujj nañ ko wax nag mu jëlaat ay bagages am dem, ndax ni mu bëggoon liggéey entreprise sénégalaise yi, ñoom nanguñu ko, bañal nañ ko. Mu doon bëggoon contourner leen dem liggéey ak ay Libanais, ñu nekk mugg du si dal. Donte Abdoulaye Sylla bu Ecotra moom donte mënoon na see cër lu bari, mais dafa bañ. Donc ndax préférence nationale bi nga xam ne moom la ñu bëggoon. Donc moom mii di Vinci mi nga xam ne moom moo jiite Vinci, je pense noonu la, boss bu Vinci Afrique, mujj nañ ko nag retiré marché bi si moom, ndax ni mu bëggoon doxale manul ne. Di fàttali ne kon club 50% préférence nationale, li ñuy xeex moo di ñu jox leen seen cër ci li nga xam ne mooy marché national bi. Lu mu gàtt gàtt mën nañu am 30% ba 50%. Donc commencé nañ ci am ndam seen combat bi.
Alhamdulilah, aywa Alaaji Mansour.